أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki Asiraatul Mustaqim numéro 2 ak mboolem ñu nekk ci daara yi Asiraatul Mustaqim yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal jàmm, defal ñu tawfiq, defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira, te defal ko bépp jullit. Barkeb alquraanul karim, barkeb ngën ji mindeef sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci tontu laaj yi fi rot, tàmbalee ko ci lii nga xam ne ñaawteef la, bàkkaar bu mag la, muy li arab di tuddee at taxbiib. Taxbiib mooy yàq ab diggante, yàq diggante ñaari way dencante. Dañuy jàng ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunanu Abi Daawud wala musnadul imam Ahmad Ibnu Hanbal ak yeneen téere, da nga ko fa fekk. Yonentu wax ne bokk na ci wala bokkul ci aw xeetam, bokkul ci aw xeetam képp ku fekk jigéen ju ne ci buum di sëy nga yàq digganteem ak boroom këram, xeebloo ko boroom këram bam xeeb ko, sibloo ko ko, weddiloo ko ko bam ñaan ko ba tas ab sëyam, wala nga xemem loo ko sa bopp, xemem loo ko kaneen, xirtal ko ci kaneen ba mu bàyyi boroom këram. Loolu la yonent Yàlla Muhammad wax ne képp ku koy def yow bokkoo ci aw xeetam. Ñett la lim, waaye liñ soxlawoo ci xadis bi ci jotaay bi mooy boobu. Beneen xadis ba tey nga mën koo fekk ci musnadul imam Ahmad, muy wax ne ñu jëlee ko ci Sayyidina Abu Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yàq diggante ab jaam ak sangam, wala nga yàq diggante soxna ak boroom këram, yow bokkoo ci xeetu lislaam, bokkoo ci aw xeetam. Kon loolu bàkkaar la bu mag, ñaawteef la wu rëy. Boroom xam-xami lislaam dañuy wuute ci lan mooy bàkkaar bu mag. Am ñu koy lim ñett wala juróom-ñaar, am ñu koy lim ba 70, 70 lu tegal, waaye am ñu gis te muy lu leer lu wér ne bàkkaar bu mag mooy bépp bàkkaar boo xam ne sharia da cay teg ay daan wala ay tëkku, ay duma, moo xam alquran a ko leeral wala sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii nga xam ne yonentu nee na képp ku koy def bokkoo ci xeetam, ñaawteef la, bàkkaar la bu mag. Dana gën a ñaawati bu ñu waxee ne ki ko def ba mu defee la muy def ba noppi daa wëlbatiku takk soxna soosu. Loolu di sëy bu xaraam, sëy bu xaraam boo xam ne bu lislaam doon àtte da koy tas, waaye ki ko def dana ko caw, teg ko daan yu diis ba beneen yoon dootu ko xalaat def. Beneen saay-saay bu mel ni moom it boo ko yëgee dootoo xalaat def lu ni mel. Kon loolu ñaawteef la. Mu gën a ñaawate bu ñu waxee ne ki koy def ab jàngalekatu diine la, kuy wax ay nit di ko déglu ci tu diine la. Waaye mu gën a ñaawati, gën a bonati, tooñ lislaam, tooñ jullit ñi. Ki def loolu ci buntab jàngale la jaare, jàngal soxna si jàmbur, yàq digganteem ak boroom këram, woo ko ci sa bopp, xemem loo ko sa bopp ba mu tas ab sëyam nga takk ko. Lii de bu dee noonu la, jëf la ju rëy, jëf la ju ñaaw, ju xaraam, ju bon, joo xam ne képp ko am ci ngëm Yàlla lu toll ni tarfata ay ni waroo koo xalaat, waxuma ak di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul imam Muslim nee na seytaane iblis saa bu xëyee day teg ab seesam ci kawam ndox, ci kaw ndox lay teg gàngu naayam gu rëy toog, yebal ak njabootam.
Sànni leen fu ne ci àdduna, ku ne dem di yàq, topp jaamu Yàlla yi, di leen jax-jaxe, di leen moyloo Yàlla, di leen xirtal ci lu mu bon, di leen tayalloo ci lu baax. Ku dem yàq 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 ba ñëw nag, da ngay ñëwaat toog wax ko li nga def. Iblis toog ca gàngu naayam, lu njabootam wax: tey yàq naa, tey fexe naa ba am na ku julliwul, fekk naa kuy julli jax-jaxe naa ko, waxloo naa nit lu dul dëgg, jëwloo naa nit, fexe naa ba nit sàcc, fexe naa ba nit njaaloo, fexe naa ba nit wax ci lu yoonam nekkul, fexe naa ba aw nit xeex, xuloo, rayante. Lu ko waay mën a wax daf naan la defoo dara, xeeb sa jëf. Waaye ka ñëw ne ko man de yàq naa diggante ñaari way dencante, Iblis da koy xëcc taf ko ci boppam ne ko waaw kay, neex ma anta, yow amoo moroom, yaa fi man. Kon lii jëfi seytaane la, jëfi seytaane su làq ngërëmal Iblis la. Loolu ni ñu ko waxee bàkkaar la bu mag a mag, bu ñaaw, boo xam ne jullit bu am dara ci ngëm Yàlla wër ta xalaat loolu. Moo tax li war borom mooy tuub, jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, jéggalu ñaari way dencante yi, na dabaatal génn ci ñaawteef woowu te jéggalu ñaari way dencante yi. Lu man ci ak yéwénal bañ delloowaat mel nañ meloon, loola fardu ayni la, lu war la ci moom. Waaye jéggalu seeni mbokk, xam nga ñaawteef yi ku ko def ci diggante ñaar ñu seq ab sëy, rawat na ba ak njaboot sosu seen diggante, ku mu ci ñoom di boroomi mbokk, dëgg-dëgg tooñ nga askan yu bari, tooñ nga jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne ku ci ne amel nga ko xaq, war nga koo jéggalul, war nga koo jéggalu te jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñaawteef wu mel nii nag bu ko nu defee, rawat na ab jullit, ku ko dégg da nga jaaxle, da nga am lu la métti. Waaye nag arab yi dañuy wax ne ida urifa sabab batala al ajab. Mbir mi lu mu metti metti, lu mu ñaaw ñaaw, lu mu jaaxle jaaxle, boo xamee sabab bi mën naa woyefal ba dootul la yéem, dootul la jaaxal. Yàgg nañoo wax ne képp ku métier woo xas jullit ñi, képp ku métier woo saaga jullit ñi, di leen wax lu bon ak di luññutu seeni ayib di ko siiwal, boo leen xamalut ayib sosal leen ko, soppi seeni wax, ñaawal ko, di leen weddee ko tuutal. Rawatina ña ngay def loola mooy tànnee fi jullit ñi, boroom xam-xam yi, wootekat jëmee ci Yàlla yi, wàlliyu Yàlla yi, ñoom ngay def lii. Xalkande gu sotti lab ci géeju xalkande mooy tax nit mën a def lii. Ki lab ci géeju alkande ba am ca tamkiin, ki gis ndox mi wala mu laal ndox mi, dëgg la xam na ndox, waaye ka lab ca biir ndox ma ba gisatul, déggatul, yëgatul lu dul am ndox, moom sax nekkatu fi, jàpp na ne moom am ndox la. Ku lab ci géeju xalkande rek nga xam ne loola nga mécc woo yàq gor yi, yàq jullit ñi, rawat na tànnee fi borom bi di wax ci ñoom guddeeg bëccëg, te la ngay wax lépp di ab safaan. Ku mel noonu bu defee lu mel nii laa xarwa, loola du doon kéemtaan, du doon njombe. Moo tax maa ngi laabirewaat sama bopp, di laabirewaat samay mbokki jullit. Nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, nañu ragal Yàlla ci deru ay jaamam, rawat na deru jullit ñi, rawat na deru boroom xam-xam yi, nitu Yàlla yi, wootekat jëmee ci Yàlla yi ba wuy ji seen boroom, ñu war dëkkee di leen ñaanal, di ñaan Yàlla laabal suñuy xol ci noonoog mbañeel gu jëm si ci ñoom. Loolu amul solo, yow mi koy def yow rek yaa ci yàqoo. Moo tax ku métier woo loolu ba Yàlla weer la ci lu mel nii, bu fekkee dëgg la nii nga ko defee, loolu daan yu tuuti la ca la lay xaar. Yow war nga cee jàjjoo, waaye képp kuy def la ngay def war na cee jàjjoo, xam ne loolu du jëf ju am solo, du jëfi nit. Bidaa bu bon la, ba lislaam di lislaam ba tey amul bidaa bu gën a yées métier woo deru nit ñi, di leen xas guddeeg bëccëg, di leen saaga. Xëy jël jëmmi doomu aadama, yaa xam fotoom, Wala kàddoom, wala vidéo bu jëmmam di feeñ, wala am mbindam teg ci taabal ji ne kii mooy thème bi tey. Loolu mooy bunt yu ubbeeku na, kum neex kaay wax ci ñoom lu la neex, kum neex ñëwal bind, kum neex ñëwal ubbi sa gémmiñ, ñëpp di wax ab safaan, nga bëgg a yendoo loolu, bëgg koo fanaanoo. Ba noppi nag wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa, ñii def lii yaakaar ne ña ngay woote jëmee ca Yàlla, ña ngay liggéeyal Yàlla ci jëf ju bon ju xaraam ju salte ji, bidaa bu bon bi ci la ñuy sàkkoo ngërëmal Yàlla. Lii képp ku ko métti woo, seytaane noppi na ci yow. Seytaane amatut lu muy jéem ci yow, ndax fa mu bëggoon nga yegg weesu nga ko bu yàgg. Ndawam nga lum gërëm ci biir ay ndawam. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla te xam ne ay jullit lañ. Jullit ci àdduna dañ koo tëj kaso, diine moo ko tëj, tënk ay cëram yépp. Ab jullit ci àdduna du càggee ne lu ko neex wax, du càggee ne lu ko neex xool, du càggee ne fu ko neex dox dem, du càggee ne lu ko neex lekk, lu ko neex naan, lu ko neex laal. Déedéet, ab jullit day xam ne jullit la, di wax lu baax te yem ca, maandu diggante mook boroomam, maandu diggante mook jaamu Yàlla yi. Ki seetoon boppam ba mu wóor ko ne moom amul benn ayib, jéem a ñag boppam, jéem a góorgóorlu ba ayib di ko laal, loolu war na koo doy liggéey walis muy ayibal keneen. Kon foofu la ñuy yemale ci xaddiya boobu, ñëw ci laaj yi ci topp.